Am nañu genre promoteur yooyu.
Non, Tëngéej moom amul promoteur quoi.
Ak Yoff tamit defe naa.
Pala moo fa nekkoon di tëgg te tëggatul.
Kan?
Pala mais Ah, bàyyi na quoi.
Pala, non, Pala moom bàyyi na moom. Amatu leen beneen pour promoteur.
Non, amatuñu, loolu moo tax suñu.
Mais teewul nag yéen a ngi bëri, ah, seen gars yi ñu ngi am.
Waaw, ñu ngi bëre, loolu moo tax suñuy combat yéex.
Waaw.
Gisoo ndigal daa am promoteur moo tax mu réew fuuy. Moo tax mu fuuy.
Ndigal ah, waaw, nee na dafa bëgg a noosee, nañ ko jox kii mu noos quoi. Nu mu tuddati, Boy Sey numéro 2, nañ ko jox mu noos, joxaale ko avance Valdo mu yóbbu mu noosee leen quoi.
Mais nañ ci boole Youssou Ndour.
Ah.
Waaw, ndigal day sóob rek, moom ki nga daan moom maa ko daan.
Youssou Ndour yóbbu da nga pare pour ndigal.
Bëre naa pour bëreex moom.
Ñaari ndaama lañ.
Ñaar ndaama lañ, et puis dañu xaw a tolloo Neexoon nañ.
Ñoo tolloo ñoom ñaar.
Moom ki nga daan maa ko daan. Ki muy wër di nga xalamal maa ko daan, mooy booy yaraa bi. Muy jàmbaar maa ko daan, te kooku moo ko daan. Kon moom waruma mën a bañ.
Kon yow jàpp nga ne ko combat la.
Waaye ndigal ku dul moom maa ko man. Barki alxuraanul karim.
Ah.
Ku dul moom maa ko mën 100 000 yoon.
Ah.
Mais bu nangul jël ba may booy caaray bi changé comme booy moom sonal na ma.
Kan mooy Boy Thiaré?
Bàyyi ma jël si yoon.
Baye Mandione Junior.
Ah, bi doon bëri keroog wala Baye Mandione dégg moo doon bëri keroog.
Non, bokkut ak Baye Mandione boobu.
Ah.
Moo rek Baye Mandione bi waroon bëre ak Batista.
Ah.
Te amoon problème ak CNG ci bët bi.
Ah, d'accord, te ma déggoon Aziz naan ko mu ne Aziz.
Waaw, voilà, waaw.
nee na ko Li mu yoreloon CNG moo dina ko fekk.
Jox na ko, waaw, jox na ko, waaw.
Su nangul bëree. Ma jël booy boobu rek bëree moom, parce que man maay mayaate chance. Man maa may caatu Daouda Fall chance ba mu àgg si ama neex.
Oui.
May ñeneen ak ñeneen, mais gars yi nangu ñu ma may chance.
Nangu ñu la may.
Tey moo jëm nii maa moom moo bokkoon Arena Tour.
Ah.
Mu nekk champion, tey gars yi dañ ko war a jël bëre ak moom.
Arena Tour.
Parce que mbëri di bëri fi yëpp, moom lu mu fi def ñoom defuñu ko.
Waaw, vraiment Modou Dia day moom vraiment il a.
Barki maam Cheikh Fall. Mais dañ ko war a may chance mu bëre.
Parce que nee naa ñi mu li ñi nga lim fi yëpp.
Gamou Gueye dañ ko war a may chance mu bëre.
Waaw.
Ndax moom boo dëgg yàlla dafa newoon si dynamique bu baax.
Waaw.
Yàlla def mu am dog-dog, te dog-dog mënul ñàkk si làmb.
Ñàkk.
Xam nga man tey lii mbëri ñàkk man am naa ko, kii xam na baax li may wax. Moom xam na ñi ne sama ginnaaw. Thier mii. Président garage Amady Sy saa mooy bëri mu jëndal may billet.
Macha Allah, foofu ñëw naa fa.
Jëndal may billet, man maa fa yóbbu ay mbër mu koy jëndal ay billet, saxatuma laa man mi nga xamante ne nii mooy léppam. Kon man waruma mën a am jafe-jafe combat. Tey maa may Pambay xam nga sens.
Waaw.
Booy jaxaaw dama ko may sens daan ka. Bës jàmbaar may ko sens daan ka. Xam nga Caaru Daara Fall mu am fa tolof tolof. Ñu ñaanal ama neex yàlla may ko ndam. Di woo waa Tëngéej gépp ñu génn jàppale ko ci combat bi. Ndax loolu combat bu ñu ñor la.
Combat bu leen ñor la.
Waaw, kon waa Caatu Daara Fall.
Mooy ban combat ama neex la?
Ama neex Thiatou Daouda Fall.
Ama neex ak Thiatou Daouda
Waaw, ñu ngi woo waa Tëngéej gépp, mooy suñu premier grand combat. Mooy première sortie suñu tête de file ama neex. Ñu ngi woo
Te normalement mooy doon grand combat bi keroog.
Waaw, mu nekk grand combat bi, waaw.
Ñu woo maire yi nga xam ne ñoo nekk Tëngéej gépp ñu génn jàppale ko ci ay ticket.
Dëgg rek ak kii bi dafa mujjee.
Jàppale ko ci ay car. Ndax tey du yoon tey ama neex dem stade Tëngéej toppul ci ginnaawam. Bu dee ay performance mu ngi koy def. Ku ñëw daan bébé Diène. Daan Boy Bawal yóbbu ko exil. Yóbbu Boy Bawal exil. Daan bébé Diène. Kon tey waa Tëngéej war nañ mën a ñëw jàpp si.
Daan Lac Rose.
Waaw, daan
xale yi kii yëpp. Ama neex moo leen freiné.
Daan ñëpp. Kon ñu ngi woo waa Tëngéej gépp ñu génn.
Waaye moom dafa mel ni Xaw ma dafa bëggul la yëg wala contexte bi la, mais ba léegi si catégorie bi rek la.
jàppale ñu si bés bi. Non, xam nga bëgg na yéeg, mais day bañ a def lii gars yi di def. Toog.
Toog ba bañ a bëri.
Imagine tey nga ne mbër nga tam te doo bëre. Dafay metti moo jox xam na baali may wax saali ngay entraîné da ngay fay. Kenn du la may dara. Kii tey bi mu jógee si double moteur tey waroon na mën a bëre.
Ok, très bien.
Di ñaanal tam Quench ci combat ñooy ànd chaque jour di entraîné.
Quench ndax waroon na ñëw tey.
Waaw, Sini Barñi tam ñu ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy.
Mais Quench ak saa waay warul nekk ko combat, Youssou.
Non, suñu bëggantee ñoom ñaar war nañ mën a bëre, di nga gis.
Non, pas bëgg, pour yow logique la wala du logique?
Waaw, si benn côté logique la parce que ay morom lañ.
War nañ mën a bëre.
War nañ mën a bëre mayante xaalis.
Ay morom lañ.
Xam nga, mais ça dépend nag Quench bëgg ko su ko bëggee.
Kon yow ci Quench lay dépendre moom.
Moo kii. Non, combat boobu si Quench la des. Moo kii combat bu neex la, di nga gis loo mësul gis. Parce que ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ.
Bërekat lañ de.
Waaw, di nga gis loo mësul gis.
Di nga gis loo musul gis. Yow loo Quench ak yow si Quench la war a dépendre.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, xam nga affaire question de choix.
Waaw.
Nangu naan mën na dépendre ci Quench. Loolu problème parce que man aw ma choix wu tey bañ Quench quoi. Moom de bu ma bañee peut être moom mooy xam fi mu ko teg. Li mu wax noonu logique la quoi.
Ok. Thier, boo déggee combat yi fi wax muy Mame Balla top 5 bi muy Quench contre Modja, dégg nga Youssou Ndour di défier ki nga xam ne moom mooy ndigal. Wala boog Baye Mandiaye Junior, yooyu combat noo ko gisee?
Ah mais Modou, sa combat yow ak nu mu tudd Jackson doxuñu ko wala à part sa combat?
Waaw, am na lu ñu ma si waxoon rek, waaye jàpp ma ne wax bu juste la quoi. Mais comme promoteur soriwul si moom.
Mais jàpp nga ni combat boobu combat bu logique la wala?
Yooyu yëpp ay adversaire lañ. Xam nga tamit tey jii nii làmba dañuy jowaale xew ak palmarès.
Ak palmarès, waaw.
Xam nga tey jii nii xew dafay am quoi. Boo yi nga gis nii yëpp tey jàmba Albura, comment ça s'appelle? Baye Ndiaye rangale leen fii.
Waaw.
Ay boo yu xew lañ rek, mais boo leen xoolee xool ñu ñun ñiñ bëri la ñiñ daan bokkuñu Palmarès.
Fi ngeen jaar. Jaar jaar yi bokkul.
Nit nag da ngay nangu dogal quoi. Xacce boo gis wërsëguwaay.
Dañuy gis sa combat ak Mame Balla, cool di cee bari trop. Mame Balla top 5 na taxaw, pare naa loolu.
Waaw, am na promoteur bu si waxoon. Bon, xëy na si ñoom la tage quoi, tagewul si côté Mame Balla quoi. Parce que ñoom maam waa kër Mame Balla yi, comme niñ koy defee nii, ñoom ñoo bëgg sama combat.
Waaw, ba ci Ousseynou ak Assane ñi nga xamante ne bi ñooy seexu Yàlla yi, seexu Mame Balla yi nekk Italie. Ñoom chaque jour pare nañ pour combat boobu taxaw, ñu jël ay béy yu bëree bëri jënd ko jox ko seen mbër.
Waaw, loolu jarul jënd billet yu bari bari. Lu ñuy jënd billet noonu nañ ma ko fay.
Ñu fay la ko yow.
Waaw. Nañ ma ko fay.
Buñ la ko fayee nga jël ko.
Buñ ma ko fayee fii, buñ la ko joxoon fii ma jël xaalis bi yóbbaale ko.
Ah.
Ñoom buñ ma fayee.
Waaw.
Loolu ñuy jënd billet jaru ko, nañ ma ko fay.
Buñ la ko fayee nga jël combat bi.
Amul problème man kay.
Mais xam nga ni Mame Balla ndaanaan la.
Non, Mame Balla yemuñu ko.
Dem na bañ koy woowee top 5 ndax ay ay xeetu jël yu muy daan.
Maa man Mame Balla kii ceer.
Ah, yaa mën Mame Balla te bëree goo leen.
Aller ak retour maa ko mën. Xam nga ne li may bañ mooy tey ji toog naa fii ñu wax ma wax, après ñu dem ñëw fay ma lu leen neex.
Waaw.
Ëlbatikuwaat ne Modja moo bañ, déedéet, melu ma noonu. Lu ñuy wax bu leen neexee nañ ko teg si la table mu leer, buñ ma fayee après ñu bëri. Parce que seetlu naa ne combat bi depuis des années ñoom ñu ngi si toppa di daw rek, li ñuy xëccu nag xam naa ko, man xam naa ko. Du question bëre Mame Balla bi de, mais li ka lal.
Waaw.
Xam naa ko moom, xam naa ko, man pare naa, nañ ma fay rek.
Ndëgg sërëx da ci am.
Non, yooyu yëpp jaru ko ndax mënuñu ko. Mais man pare naa, nañ ma fay rek.
Ñu fay la.
Waaw.
Moo tax ménagère am nee na moom pare nañ, muy Mbaye Diallo.
Mbaye Diallo.
Nee na Mame Balla ak Modou Dia combat du ko dax, combat bu neex la.
Waaw, moom la wax ni moom tamit moom nee na ba dàq ko nañ ko Nañ ko teg ci yoon.
Mooy message nii sax.
Moom il est un peu logique quoi moom. Moom presque dàqul adversaire bu logique rek dàqu ko, mais nañ ko teg ci yoon.
Waaw.
Parce que am na lu mu fi jot a defa Modou Dia. Waaw, am na lu mu fi def yoo xam ne ay nit a ngi xëccu di kii. Lu mu fi def moom ñoom defuñu ko.
Dëgg la.
Mais Youssou Ndour bi ak Ndigal noo gisee pour yow combat?
Abu, kii ndaanaan la.
Waaw.
Kii Bërekat la.
ndaanaan la de. Waaw.
Ay moroomam kenn jaaxalu ko ci.
Waaw.
Xëy na tey làmb mooy am fu muy toll rek. Xoolal boo jaxaaw bi muy jël boo jaxaaw nekk ci ñaata kaawo. Thiès ku fa taxaw ci mbër mu dóor la nga daanu. Ñëw Dakar def ay performance, mais bi mu jëlee kii, ñëpp ne ko tey nga dee. Da ko dóor mu daanu, kii moo ko dóor mu daanu. Te boo jaxaw xool ni mu toll.
Non, mbër la moom, mbër la moom.
Kon bërekat la, kon na mbër yi gestu jël ko. Dañ bàyyi mooy doonte bi.
Vraiment mbër la
Tey yow làmb mooy sa métier, nga toog ñu lay doxal adversaire wala nga toog di taamu. Xamoo kañ ngay bëri, amul sens. Comme ni mu ko waxee, boo xëyee yaa ngi dem salle musculation, chaque weer da ngay fay salle. Da ngay dem contact, da ngay dem din di lekk di naan. Boo toogee te nga ne yow bëre rek nga opté. Te bëre woo tamit bu yàggee doo nekk mbër. Mais diggante mag Youssou Ndour. Donc diggante mag Ndigal.
Ak Ndigal.
Làmb dàq ko. Diggante mag Gàkku 2.
Gàkku 2.
La dé xam nga la laa bëgg man.
Waa Géejawaay te xam nga léegi der bi Géejawaay pi Tëngéej daa xaw a xewaa.
Man loolu laa bëgg man, Tëngéej ak Géejawaay nekk dër bi, parce que soo xoolee ama neex ak Thiat Daouda Fall ñu war a bëri le premier janvier.
Waaw.
Mais pourquoi pas Youssou Ndour mi ak kii Ndigal.
Youssou Ndour ak doomu dàng.
Nga jël Gamou Gueye.
Jox ko Gàkku 2.
Dafa Gàkku 2.
Waaw, su ko defee Tëngéej yëpp ay jóg.
Lépp Day nekk combat yu neex.
Géejawaay yëpp jóg. Ay derby la.
Tey Ndigal mënul am adversaire bu gën a supérieur kii nii.
Bu gën a waaw.
Combat gënu koo neex. Combat gënu koo Waaw.
Mais sa waay ki ko daan maa ko daan. Te bës jàmbaar une semaine laa ko jël. Ñëpp ne daf may rey. Maa ko daan.
Ndigal de xam na.
Xam nga làmb ji lenn moo fi ne ñoom.
Moom comédien la.
Ñoom
Kenn du ko rey.